الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء، حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء.
Asalaamaaleykum waa Télé Lumière Actu. Ah, maa ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax, di jiital si nuyoo bi suñu sang bu baax bi, sëñ Xaadim Mbàkke, nga xamante ne tey bu ñu xamee liggéeyal Sëriñ Touba, Yàlla ak moom, ndax moo ñu won yoon wi. Ñu ngi koy sant, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal waajuram bu jigéen bi, suñu yaay soxna Mbenn, ñu am gudd fan ak wér, di ko ñaanal soxnaam yi ak doomam yeeg waa kër sëñ Abdou Khadir ñëpp, di ko sant bu baax nag. Waaw, ñun daanaka boo xoolee gëj nañ fi màggalee lool, def na léegi 6 at, waaye bi yoon mbas mi moo tax suñu borom dimbali ñu, ñu am chance ñëw màggal gi fekk ñu fi. Loolu dañ koy sant bu baax, di sant sëñ Touba bu baax a baax, ndax loolu chance la, ndaxte daf ñu manqué woon lool. Dëgg la, màggal gi moom fii lañu daan fekk ñu ko fii def ay ati at, ñu nag sang bu tedd bi ak soxna yu baax yi ak soxna si nga xamante ne dafa wàcc liggéey. Ñu koy ñaanal suñu borom xaaree ko àjjana, di ñaan it mu gëj fi lool, di ñaanal taalibe sëñ Xaadim yëpp, suñu borom dafa leen gudd fan ak wér ak tawféex. Waaw, mbas mi dafa doy waar loolu, parce que fa la ñu nekk, mun nañ ne toog nañu 4 weer yoo xamante ne liggéeyuñu foofu, ba suñu borom dimbali ñu, ambassadrice bi fa nekk, Yàlla def mu yónnee ñu avion, ñu mën a ñëw, Yàlla tombeek ñu fekk fi màggal gi. Loolu xéwal la. Waaw, ñi ngi ñaan tamit suñu borom jële ko fi rek. Waaw, mu màggal gi weesoo, mu ànd ak moom dem. Di ñaan suñu borom daal bàddil ñu xéwal, ñu delluwaat si suñuy liggéey. Waaw, si barke sëñ Xaadim Mbàkke bi ñuy yaakaar. Man wax daf maa jafe lool, loolu daal laa amoon lu ma si wax. Di leen sant bu baax yéen ñu ñëw fii tamit, waaw, ba gis sang bi, loolu it xéwal la rek. Jërëjëf waay.
حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء، حمدا لمنزل الدنا والداء